Mbacke Mohamed, nga ziar ba noppi, muy Maam Cheikh Anta borom Gaawaan, lan nga ñu mën a wax ci ak fàttaliku jëmale ko ci moom, jikko ak melo, taxawaay bi mu amoon ci yoon wi?
Waaw, Maam Cheikh Anta Gaawaan de, borom dërëm ak ngërëm, moom Yàlla da koo rafaatale, maanaam bisam bi nga xam ni kere bi nga sëñ bi jógee si tukkib géej bi, maanaam jaam ñëpp di ko xëccoo, waral maanaam ñëpp bëgg koo def mbégte. Moom daal dafa laaj ay martabaam, bi mu ko laajee Yàlla ne moom da koo teg ay kàddu yu mu ko wàcceel. Bu mu ubbee téere bi yem si bayit wu naan wallaahu yad'u ila daaru salaam. Keroog bis boobu la rafaatale Maam Cheikh Anta. Keroog sëñ Gaawaan bégg na lépp loo xam ne nii li ñuy béggale ab taalibeem, sëñ Gaawaan bégal na ko murit yi. Waaw, sëñ Gaawaan moom amuñu fayam, ndax ñun si lañ jokk tey ak ëllëg. Waaw, si lañ jokk tey ak ëllëg. Sëñ Gaawaan moom yaakaar naa dañoo indil sëriñ boo xam ni amuñu ak yemukaay daal.
Waaw, ñu war a am beneen taxawaay bu ñu war a am bu wuuteeg bi am léegi, ñi ñuy roy roy daax gi ëpp. Diir bi at yi néew yi ko sëñ bi joxe woon Daaru Salaam agutoon sax ci 20 at. Lan ko ñu mën a dolli tuuti ndaw ñu gën ko mën a roy ci jikko aku melo?
Waaw, sëñ Gaawaan moom jikko yi mu joxe pour gars yi man koo roy bari na. Waaw, moom mu joxe bégal jaam ñi rek la fi nekkee. Waaw, dem nañ ba maanaam gis nga addi yi ñuy dajale muy Daaru Salaam, soxlawu si dara, lépp da koy dajale nu mu toll mu dem yët ko sëñ Muntaxa Basiru, boole ko almet gi ak wëlis wi, soxlawu si dara, lépp lu mu am lu ne sëñ Muntaxa Basiru moom la koy rafaatale. Moom léppam sëñ Tuubaa la daal. Waaw, dañ si ànd ak kontaante goo xam ne daal doole na noo santaat Yàlla, santaat Sëriñ Tuubaa.
Waaw, borom dërëm ak ngërëm rek ñu yaakaar kon nag sama borom kër ma ne ko sëñ Abo Mbacke di sëriñam mu ñu jokkoo ci ma am doom mu tuddee ko sëñ Modou Mamoun, ñu yaakaar ko rek nag borom dërëm ak ngërëm rek nag la sëñ Bamba waxoon, borom dërëm ak ngërëm rek waaw.
Yaakaar googu tey jii nga ñëw ba teew fi tey di sàkku si, nan la ñu war a ñëwee ci Maam Cheikh Anta ak tamit ban royukaay la nga xam ne buñ ko royee rek mën nañoo bañ a juum, ndax jamono ji léegi ñu bëree bëri xamatuñu fu ñuy teg ak kan la ñuy war a roy?
Ah waaw, ñu roy ñu baax ñi rek, ku mel ni Maam Cheikh Anta daal, yaakaar naa ku xool ay jëfinam ak taalubeem ak njabootam ak seenu taalube, soo ci tegee sa tànk rek doo juum.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, li ñuy wax mooy jërëjëf Sëñ Tuubaa, jaaram Maam Cheikh Anta. Te bisam bi ku ne bëgg nga ko, mënuloo ko am. Ba Sëñ Tuubaa jógee ca géej gi, li mu wax mooy wallaahu yadduhu ilaa daari salaam. Loolu moo waral ngane gi tey sant bii ñu koy santal. Bi ci des nag mooy bisam bii doon na bis boo xam ne Serigne Touba nee na ko yow sa dëkk bi day dëkk bi ma la bi nga xam ne man maa ko sanc jox la ko, doon na dëkk boo xam ne képp koo xam ne da ngaa ñëw di fi laaj ci nit ab loo tooñaange wala dangam doo ko fi am. Ndax Serigne Touba liggéey na fi liggéey boo xam ne nee na ko dëkk baa ngi nii, demal ak dëkk bi, ku fi ñëw di laaj ku la tooñ yow kooku amul lu mu lay fayee, ndax fii kenn du fi fayantoo, mooy Daaru Salaam, këru jàmm. Képp koo xam ne nag dafa jóge sa àll ba ñëw pour bëgg a dëkk, dëkk baa ngi ni dëkkam la. Li ñuy wax daal mooy Maam Cheikh Anta daal am na lu kenn amul ci Sëñ Tuubaa, mooy bisam bu màgg bi. Di ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne dara taw ko, Yàlla may ñu ñu koy gën di fekkee, di ko gën di màggal.
Ñaata yoon nga koy fekkee tey jii ci ay màggal?
Waaw, xam naa ne at yi bëriwul nag, waaye mënu ma ko fàttaliku. Waaw, man chaque màggal damay teew, ndax awma lu Daaru Salaam. Fu mu munti demee si àdduna, si Sénégal fii, bu ma dara tënkul, feebaruma, defuma dara, maa ngi Daaru Salaam. Waaye nag li ma fi jëlee nag ba tax ma fi ñëw, kooku samay mbooti bopp la, maa ko xam. Di sant Serigne Touba wéré wéré wéré, alhamdulilah rabbil alamin. Waaw.
Maam Cheikh Anta nit ku baax la, ku dëggu la, ku lislaame la, te ñu ngi ñaan Yàlla déwén bu fi ñëwee Yàlla na dem mel neneen lu dul nii ci barke Cheikh Anta borom Gaawaan. Waaw.
Baax la waaye ci jikko moo doon ndaw lool, ñu teel ko responsabilisé, jël ab dëkk dénk ko, donte ne kër sax duñ ko dénk mu metti, rawatina ab dëkk ñu jox la ko ak njaboot.
Ah, dëkk de buñ la ko joxee da nga koo war a yor yor bu baax, te Maam Cheikh Anta yor na dëkk bi yor bu baax.
Yor njaboot gi, yor njaboot gi, yor bu baax. Kon dañuy sant Yàlla rek, julli ci Seydina Mohamed, barke Seydina Mohamed.
Bari ay.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, leen ñaanal suñu borom def leen gudd fan ak wér, bañ teew koy ati at, ndax barab bi ku fi génnee soxo dana sedd, ndax liggéey bi mu liggéeyal magam ju baax ja muy Serigne Touba ba mu waral lépp. Ba tax ñi ngi ñaanal Sëñ Muntaxa nag moom la yoroon jiital sax, suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram. Waaye borom dëkk bi moom kenn ku ne xam ne liggéey na. Ñi ngi ñaan nag suñ borom def li ñu def nii ci wàcc ci ay kaamil, ci ay salaatu ala nabi yëpp, suñu borom jotali ko ci te dool ay leeram ci barsàq, ndax liggéey na lu mat, liggéey bu mat a liggéey. Ndax kat bi Sëriñ Tuubaa fekk see fii ngan googu, rey na gileem, rey lépp, nganale goo xam ne ñëpp ku ji murid rek ci loolu la jàllee. Ba tax dëkk bi tey jii fees na feesaay goo xam ne jéggi na dayoo. Dañuy ñaan xalifaam sax fi loolu te wér, ndax kenn ku ne xam nañ ñoom ci ndigal lañ leen xam, ci jëfe. Dañuy bañ ba bu ñu joxe seen addiya ay wës lañ koy def, teg ci almet, wane na joxe na seen lépp. Kon fii ku fi génn, ku fi jóge rek xol fees nga jox. Daanaka mënu ma wax ndax sama xol sedd na guy bi ma jógee ci barab bi. Kenn koy ci biir barab bi lépp nag moo ko waral, moo ko liggéeyal. Liggéey Sëriñ Tuubaa moo fi nekk surtout rek. Waaw, sama xol sedd na daal vraiment, sama xol dafa tooy ba mënu ma wax dara ci bis bi. Waaye daal li ma wax, li ma yëg ci sama xol daal, jëm Yàlla ko seedal ak borom Gaawaan. Xam naa daal fii bis bi ku fi teew suñu borom faj sa aajo. Am naa jàqin bu wér a wér wér.
Fas yéene Touba Mbacke laa bàyyi ko. Dama bis bi nag ñor ma lool, ndax fas yéene liggéeyal maam Cheikh Anta rek. Ba demee ci géej gi Mbacke, ba sëñ bi demee ci géej gi Mbacke, moom rek ko fekk. Fas yéene koo liggéeyal nag ba ñaqatoo xëpp, fas yéene jariñu, njaboot gi yëpp jariñu ci, fu mu ndaw ak mag. Ñoo ngi leen di ñaan képp waay nekk bis bi bu ñëwetee na nga fas yéene teew ak loo am nga ñaq ci ngir jëmmi Seex man maamam Seex Mbàkke borom Gaawaan. Yal nañu ko Yàlla fayal ñu teewoon ci ñoo gën a déwén. Màggal gi macha Allah neex na trop trop trop. Ñoo ngi leen sant bi mboolem julli di mboolem ko fa teew, yàlla na nga xettali ko àddina ak àllaaxira, barke borom Touba, barke maam Cheikh Anta Mbacke.
Fàttali askan wi, rawatina mbokki soxna yi, taxawaay ban la war a am ci aw melo, ci ay jikko, ba mën a am gàncax goo xam ne wuuteeg léegi ni jamono ji yàqoo ci wàllu ndaw ñi.
Waaw, damaa bëgg nag fas yéene ndaw ñi ñu liggéey. Liggéey rek dafa baax. Liggéey mooy jariñ doomu aadama, jariñ góor ak jigéen. Ndaw fu waay nekk rek nay liggéey. Boo liggéey rek lu bari dana wàññi ko. Maa ngi ñaax sama mbokk jigéen yi ñu fas yéene liggéey, am luñ tedde, am luñ seen yor seen njaboot ba kenn du leen ñee. Fu waay nekk na ngay liggéey. Liggéey mooy leen dundal doomu aadama. Ndaw ñi tam fas yéene ñi liggéey, ñu jàppale seeni waajur, ndax ndaw moom bu nangoo liggéey rek Yàlla mën na kaa dimbale te ñàkkul dara. Borom karaw gu ñuul bu nangoo liggéey rek ñàkkul dara.
Ku baax ki man moom sagarub kii laa, taalibe laa rek ba eggul ca sënd ba. Waaye loolu moom dis na ci man loolu ma wax ko, ndax man xam naa ne moom kii ma ko, waaye man damaa xam ne man ci ñoom laa bokk, ndax man sëñ Afia Mbacke, waajur Sëriñ Xaasim Mbacke mooy sama wasila. Waaw, monsieur Abdou Baaxe Mbacke moom maam Xaasim Mbacke mooy sama sëriñ, waaye man waa kër Cheikh Anta Mbacke laa, borom Daaru Salaam. Waaw, li ma mën a wax foofu moom mooy loolu rek. Man moom ci laa bokk, ci ñoom laa bokk, waaw.
Roy gi ko ndaw ñi war a roy ci at yu néew yi ko ku tedd ki joxe woon dëkk bi Daaru Salaam, lan ngañ ci mën a indiwaat dimension boo xam ne dina baax nit ñi gën a roy li nga xam ne topp nañ ko ba jamono ba leen mën a soppi ñu baax ñi, lan nga ci mën a fàttali?
Waaw, maanaam lu baax moom du weesu mbaax, maanaam baax moom du weesu mbaax. Man moom fu ma toll damay ñaan Yàlla di xool ci ñu baax ñi, di roy ci ñoom, sax ci taalibe bi Yàlla yonent bi ak yonent bi ak Serigne Touba nangu. Moom laa ñaan Yàlla, Yàlla defal ma ko, ma doon taalibe Serigne Touba bu dëggu. Waaw, xam naa ne moom loolu laay ñaan Yàlla fu ma toll, di ko ñaanal ñëpp. Taalibe moom war ta rëy, war ta diis, lépp luñ koy digal daa war a wéy ca loola, luñ ko tere buñ ko ca fekk. Waaw, man loolu laay dund. Man li may dund moom ci samay yéene ñëpp jàmm. Fu ma toll, saa yu may xëy sama kër di liggéey, dama naan lu ma yéene doomu aadama suba ba ngoon, man moom ma du Yàlla na ko Yàlla def sama ko ba ma doyal ci. Man di ñaan Yàlla nag doon taalibe Sëñ Tuubaa ba faaw. Waaw, ba may ñibbi. Waaw, yal na Yàlla guddal seen fan, wëral seen cër ci barkeb Cheikhul Murabbi, barkeb maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam. Yàlla ku fi ñëw ren yàlla na nga fi jëleeg defaru.
Teeg ëllëg ñu yàgg koo teewe ay at yu bëree bëri.